Xibaari bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 9 fan ci weeru diggu gàmmu atum 1444, yemook talaata 6 fan ci weeru septembre atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy door rek xibaar bu tiis bi réew mi yeewoo di génnuk àdduna Imam Alioune Badara Ndao foofee ca raglub Fann. Mu doonoon nag nituk daara, nituk alquran, di jàmbaari diine. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ci barkeb alquran. Kon nag ginnaaw bu mu jugee foofee ca raglub Fann, danañu ko yóbbu fële ca Kawlax, nga xam ni foofee fa la ñuy amale njaal mi. Nu di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom teeru ko te teral ko ca àjjana ya gën a kawe. Nu dem ca Kédougou ak faatuk Doura Diallo. Coow la nag ma ngay wéy ginnaaw bi àttekat bi bàyyee ñetti fajkat yi wéy nag di leen tegi gët. Borom këru Dora Diallo moom nee na fajkat yi ñoo rey soxnaam ak doomam, ndax soxnaam soose ba muy jóge ca këram moo dox dugg ci biir daamar ga, ba ñu àggee itam moo wàcc duggal boppam ca biir raglu ba. Mu ne it nag ba muy dugg ca xayukaay ba moom wax nag soxnaam te doomam it mi ngi woon nag bakkanam. Fajkat yooyee ñoo ko rey te kenn waru leen woon a bàyyi. Mu teg ca ni nag càmm gi moo weñ loxob àttekat bi ba mu bàyyi leen te dañu leen waroon a tëj. Ñu wax ci wetti HCCT yi, waa Benno Bokk Yaakaar nag daal dañoo raafe la lépp rek daal di koy jël. Bu nu sukkandikoo nag ci xaymakat yi, ñoom daal nee nañu ci 46 gox goxaan yi nekk ci Sénégal, lëkkatoog njiitu réew mi samp na boppam ci 44 yi. Di nag xibaar boo xam ni waa Seneweb ñoo ko xamle. Loolu nag moo koy jox 78 toogu ci 80 yi ñu war a tabb. Yeneen 11 lim ko yi doon jongante daal daanaka ñoom amuñu dara. Nuy fàttali nag ni kujje gi tax nag ñuy wax ñoom bokkuñu ci wett yi, ndax dañoo jàpp ni kër googee di HCCT kër la guy yàqub xaalis rekk. Mbokk yi, nu daaneele ak tàggat yaram. Dañu koy door rek baruk Sénégal gi ñeel nag ñiy coupé ci seen biiri raw gàddu. Ginnaaw nag ñoom ba ñu demee ca kaan ba, am nañu nag ab neexal bu toll ci ñetti tam deret kenn ku nekk, maanaam 3 millions. Nu wax ci kuppekatub Sénégal bi di Boulaye Dia, moom nag ginnaaw ba mu jugee ca Villarreal dem ca raw gàdduk Italie, booba ba léegi nag ma ngay defi jaloore foofe ca Salernitana. Moom moomee sax di Boulaye Dia dugal na démb ci bi baram gi nag di coupé ak Empoli. Ñoom nag dañoo mujj témboo 2-2. Moom Boulaye Dia nag ci ñetti jongante dugal na ci ñetti bal, joxe ci ñaar ñu dugal, muy nag liggéey bu am solo bu muy def foofee ca Italie. Naka noonu it Henri Saivet di koo xam ni nag gëj nañ koo gis ci baruk Sénégal gi, moom it ma ngay wane boppam. Moom moomee sax dugal na démb ñaari bal ci kubu France, ñaari bal yu rafet sax la dugal bi baram gi di Pau FC doon jonganteeg Saint-Étienne. Dañoo mujj tëwoo ñoom itam 2-2. Mu nekk nag ñaareelu yoon Henri Saivet di dugal ci kubu France. Ñu wax nag ci raw gàddu yu Europe yi, maanaam Ligue des champions. Ñoom nag moom nag dana dooraat tey. Nu ngi ci xaar nag ay jongante yu mag. Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly, ñoom nag dana ñu dajeek Dinamo Zagreb. Dortmund ak Copenhagen ñoom ñooy daje. Ñaari jongante yooyu nag moom bu 16 waxtu jotee ba tegal 45 simili lay doon. FC Séville moom dana jano ak Manchester City. Paris moom kon Paris waaw day jano ak Juventus bu Italie. Salzburg ak AC Milan ñooy daje. Benfica bu Lisbonne war a dajeek Maccabi Haifa. Celtic moom dana dajeek Real Madrid.
RB Leipzig bu Abdoulahat Diallo te mu dem fa ci jamono yi mu jógee ca Paris wutili nag foofee ca Allemagne. Baram gi di Leipzig nag moom dana janook Shakhtar. Jongante yi yëpp nag ñu mujjee wax dana am bu 19 waxtu jotee ci ngoon. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg.